Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ci Al Khalifa TV, di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné seen bi. Ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu rek ci mbiru Cheikh Issa Touré, ci tuuma yi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam. Duñu confirmer rek, waaye nag tuuma lañu mën a wax rek, parce que am na ay ndaw yoo nga xamante ne ay taalibeem leen woon, ñoo jëm ba jëmi jamono génn ne sëñ bi de daana leen tëddee. Cheikh Issa Touré, ñu génn di ko wax ba porté ko plainte ba mu jur li mu jur nii. Am ñeneen ñoo xamante ne tamit ay taalibeem leen, yàggax sëriñ bi, ñu génn ñu ne ah, wax dëgg Yàlla, mas ñoo xamee sëñ bi dara loo xamante ne lu bon la. Ñu ne lépp lu leen sëñ bi di digal mooy jaamu Yàlla, ah di leen wax wax joo xamante ne wax ju baax rek. Su ko defee ñu bëgg a ñëw rek, parce que tuuma dafa am, am ñeneen ñoo xam ne ñoo leen teggi tuuma. Kon rek war na mën a def jàngat si mbir boobu. Lenn rek la, parce que ñii ko tuumal nee na ñoom bi ñu nekk ndaw, sëñ bi da leen daa def naka sudul noonu. Moo tax sa jamono jooju amuñu woon, mënuñu woon génn pour dénoncer, parce que ay ndaw leen woon, et puis tamit xawoon leen ragal, parce que sëñ bi ni mu dayam ni mu toll, suñ yaakaar neen woon ñoom suñu génnee wax kenn du leen gëm. Moo tax mënuñu woon génn pour dénoncer mbir bi nga xamante ne ñoom li ñu wax ne sëñ bi da leen daan def naka sudul noonu. Am ñeneen ñu génne ne ñoom nekk nañ plus de sëñ bi plus de 20 ans wala 15 ans wala 10 ans, sa mosuñu gis lenn loo xamante ne lu bon la loo xamante ne sëñ bi moo ngi koy def. Su ko defee rek, man ci sama jàngat bu ndaw a ndaw mooy ñii ko tuumal ne ñoom sëñ bi da leen daan tëddee sa jamono jooju, neneen ñoom ay ndaw leen woon, mi yaakaar naa 2003 2004 su ma juumul, côté yee leen wax. Waaye lu si mën a am rek, depuis jamono jooju ñooñu ñoo màgg dem porter ko plainte. Waaye depuis jamono jooju ba 2025, plus de yaakaar naa war a mat 20 ans, 20 ans presque, 20 ans, 21 ans, 22 ans, amul beneen génération bu génnaat ne sëñ bi da leen daan tëddee. Waaw, kon nag amul beneen génération boo xamante ne, wala amul kenn koo xamante ne depuis jamono jooju ba jamono ji ñu toll nii, mu nekk ndaw wala mag, amul kenn ku génne ne ah, déggal na sëñ bi naka sudul noonu. Ah, loolu su amee rek, kon affaire bi war na mën a am lenn loo xamante ne war na mën a jaaxal lool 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 lool. Parce que suñu waxee ne loolu am na rek, parce que nit ki am na loo xamante ne su nekkee si yow rek, pour na bàyyi ko du yomba lool, surtout ma mbirub góor jigéen. Soo demee ba nekk si yow, ah, yaakaar naa ne pour na bàyyi ko du yomba lool, parce que dina jékki-jékki benn jamono sax na jékki-jékki juum defaat ko. Waaye moom depuis jamono jooju ñii xamante ne ñoo ko tuumaal ba jamono juñ toll nii, déggaatuñu beneen ñeneen ñoo xamante ne génn leen si ginnaaw ay 2010 wala 2015 wala 2020 wala 2022, ñu génn ne ñoom ah, sëñ bi de danoon leen jéem a sàkku wala dara mas, ba jamono juñ toll nii dégguñu ko. Kon rek war nañ mën a taxaw def nànk si mbir boobu. Waaw, comme ñi nga xamante ne ñooy génn di wax, di jéem a tuumaal sëñ bi, di wax sëñ bi, di ko wax naka su dul noonu, ah, war nañ mën a nànku ndëkk, dégluwaat ndëkk, bàyyi rek, xaar yàgg rek, yàgg lu mu yàgg yàgg, incha Allah dinañu àtte. Waaye nag ñu dem ba loolu nag, bi mu demee ba porte plainte bi am, ñu dem demoon ne clamé ko sëñ bi, parce que loolu la sëñ Fata Sarr wax. Clamé nañ ko sëñ bi, sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine, clamé nañ ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag bi ñu demee ba jamono ji ñu toll nii, ñu dem porte ko, def benn collectif, dem porte ko plainte fële sa yaakaar naa dikk xaw ma. Bi nga ko porté plainte nag, ñu war ko convoqué, sëñ bi génnee, am nañ taalibe yi génne ne sëñ bi day yéeg na dem asamaan, ne sëñ bi bind na ne moom de moo ngi dem si asamaan. Maaye li mën a am rek si loolu leen bëgg ñëw incha Allah. Li mën a am mooy lenn moo mën a am, parce que riñaan moom, riñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal na ko ki nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, soo demee suratul Isra, subhaana lazi asra bi abdihi leen foofu, ba soo fa demee dina ko fekk foofu. Moom tamit Yàlla subhaanahu wa taala yéegee na ka nga xamante ne mooy Yonte Yàlla Isa yéegee na ko. Waaw, bi Yàlla naan rey ñu ko sa Christ, defuñu ko kii, Yàlla subhaanahu wa taala moo koy yéegee moom ki nga xamante ne mooy yonte Yàlla Isa. Yàlla subhaanahu wa taala moo leen yéegal nag, waaye nit masuñu gis ci jamono ku ne moom day jékki-jékki rek jug dem ci asamaan ak jëmmam, sa amul lenn loo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala yéegee jëlu ko jo am lu mu ko booleel pour mu yéeg. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala moo yéegee ka nga xamante ne mooy Isa ibn Maryam. Yàlla subhaanahu wa taala moo ay jël alburaax indi pour mu jël yenn salaasam jël si yéeg dem riñaan. Kon su ko defee rek man dama yaakaar ne mën na am feneen fu mu dem, parce que tuuma gor moom ak tuuma moom lu doy waar. Ma yaakaar ne am na fu mu génne rek jot a dem si benn dëkk wala am feneen fu mu mën a dem. Waaye nag comme li ñuy wax rek, yéegee si kaw asamaan bi nag, wax dëgg Yàlla du ma ne lii, waaye du ma ne amul, waaye nag li ñu xam moom, li ñu xam te jàng si Alxuraan, gis nañ ne ni mu demee. Wax dëgg Yàlla tamit di ko ñaanal Yàlla fépp fu mu mënti nekk rek, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla defal ko sutura, Yàlla defal ko wér, te tamit di ñaan rek mbir bi tamit leer tamit, Yàlla leeral mbir bi yëpp ba mu ñëpp xam li xew. Su ko defee rek ñu mën a nekkaat si leneen. Di ñaan Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala gën ñu defal sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.